Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu ak tey baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mooy émission Pape Ngagne Ndiaye ak El Malick. Loolu gars yi di wax defoon nañ ko daaw, fekk déwén dañuy baaxantal. Daaw bi nu àggalee rek ci laa defoon benn taxaw seetlu boo xamante ni man sax daanaka at moomu daaw nee na matut, daanaka presque un an, mais manqué na, ndax nee na ci mars ba la ay 11 mois, xañ na du ko ëpp ak yooyu. Moom la El Malick wax. Man nag sax jamono boobu laa gën a trouvé dëgg-dëgg El Malick ci maanaam ci njàmbaaram, ci élégance am, ci men débat bu sérieux nag laa waxuma débat ak kii nii rek, débat bu xumbal noonu, maanaam débat bu sérieux. Ci man boobu laa ko gën, ci laa gën a xam ne nag nit la koo xamante ni dëgg-dëgg ku kii la, ku dëggu la, ku dëggu la ci ay waxam, ku mën a ku am xalaat yu kawe sax la, yu kawe kawe, ak itte yu kawe. Xam nga ñett ñaar yooyu boo ko boolee, xalaat yu kawe ak itte yu kawe ak xam-xam bu kawe ak yar bu jéggi dayo sax. Waaw, doo gis mukk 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 mu wane ne dafa mer wala déborder, déedéet. Waaye nag ak itte loo xam li ko composé nag dëgg-dëgg nag ñeme dëgg, ñeme dëgg, loolu moom kii man. Beneen bi ci desit, loolu mën naa ko waxal Pape Ngagne Ndiaye. Pape Ngagne ku dëggu la ci biiram ak ci biteem. Journaliste la boo xamante ni wax dëgg Yàlla, man personnellement man dama koo fa dama ko bëgg tamit ci dogoom. Maa ngi fàttaliku fii ndeysaan taawam, yaakaar naa sëñ Saaliw la ko tuddee. Booba benn rajo bu ñuy wax Diisoo fii moo fi nekk, muy wax ne moom télé la bëgg, mais dëgg-dëgg am na ko fi mu toll, am na ko, ndax Sénégal 7 jàpp naa ne moo ko moom. Ñuy ñaan Yàlla na ko Yàlla gën a yokk, maanaam ak dëggoom ak liggéey bu sérieux moo tax site bi àgg fi mu àgg. Maanaam ñëwut benn télé, benn télé ñëwu ko, ndax dëgg-dëgg jàmbaar la. Ay émission mit fexe na ba émission bi porté ba nit ñi di ko seetaan, di ko seetaan. Dëgg-dëgg élégance bi mu koy defee nag, boo ci doon gis benn kii daal, maanaam yenn saa yi ñàkk déglu nit ki mu tontu, ndax Pape day bëgg nga, maanaam li mu bëgg nga wax ko ak li nga war a wax. Xam nga ñaar yooyu buñ dajee, maanaam li mu bëgg nga wax ko ak li nga war a wax buñ dajee, yow da ngay wax li nga war a wax rek, bàyyi li mu bëgg nag, li mu bëgg ëllëg Yàlla mën na koo tase la. Li lay wax dëggu la, mën naa ciy jëlaat beneen exemple. Maanaam ñun ñëpp ñoo ko gisandoo, Pape ku nekk xam na ne magewul ci aasu bi jaaw noonu noonu noonu, waaye bu doon keneen ne da ngay gis mu nekk di ñuulal rek di bàyyi, waaye dafa bàyyi noonu rek sérieusement. Far Yàlla defal ko ci kiimtaan ni mu ko bàyyee noonu, far ni la gën a sax bu doon wax nice, ni la gën a nice. Xoolal ñi ko mag, ñaata nit ngay gis ay pa ñuy ñuulal yoo xam Yàlla moo leen wërsëgal bi jaaw rek, ndeysaan, jox leen ko, ñu dem di ko ñuulal. Ngay ñuulal sikkim bi, ngay ñuulal karaw gi, sëñ bi di jënd ñuulal, sonn ci. Ay mag da laa wax, ñenn ñi sax ay kilifay diine lay doon. Waaye Pape ci sérieux, ci dëggoom, gis nga ko nanguut a ñuulal. Xoolal ki yore Sénéra xaw ma ak ñeneen ak ñeneen ñu bari sax, ñu bare bare bari. Tey li ma bëggoon a wax ci moom ak li ma nit ñi yóbbante, nee naan ma sëtëtët dëkk Sénégal neexatut. Bu ñu tëjee Ousmane Sonko ba léegi, Sénégal ci la xol yi gëj a nekk di féex. Xoola jaaykatu beñe dugub bi ni may wax naa ma ana Ousmane Sonko, dama xoolal promotion bi mu leen fi defal bu gàtt boo xamante ni man damaa bëgg beñe dugub rek, sëñ bi dugub mujj di manqué, maire yi jaay beñe. Foofu nag ci ngay xamee ne dëgg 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 suñu état bi kii mal. Dégg naa am na benn maire boo xamante ni rang gu ko rang di jënd beñe dugub, ñu jàpp ko ci.
Waaye loolu sëñ bi kii man dëgg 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 dëgg. Seet koo xamante ne ndeysaan day xëy di daan dooleem, dem ca machine wol ba jënd dugub, ñëw sibet, ñëw soq, dem di wollu ji, ndeysaan defar beñe dugubam ngir daan ci dooleem. Ñu defal ko ci promotion boo xamante ne ba beñe dugub amee ba jonni tey, beñe dugub mësul am promotion bu toll noonu, bu toll noonu. Te Ousmane Sonko toog di waxtaan rek ne man xam nga dama bëgg beñe dugub. Man mi sax xam nga man bëgg naa beñe dugub, waaye man beñe dugub bu fanaan 2 fan boobu laa gën a bëgg. Allahu akbar. Pape Ngagne, laaj yi sax am na lum ci répété. Maa ngi bëggoon a àgg ci promotion Ousmane Sonko. Li ma waajoon, xoolal welo bi mu fi dawal. Xoolal welo bi mu fi dawal nin ko kii. Xoolal bi mu ne waa ji du laal 50 francs, du laal 25 xawma. Waa ju xong jooju la ko doon wax, du laal 25 xawma 25, 50 francs. Gis nga, xoolal loolu, xale yi defar ci ay tiset di ko jaay di am métier ndeysaan. Xoolal bi mu yore bal bi di kii, ñu koy woo, gaa yëpp di ko xaar tribunal, moom mu yor bolom di football ci mbedd bi. Ah, xoolal yu neex yooyu Sénégal yi di dem. Ah, yu bare bare bari sëñ bi ñu xañ ko nit ñi nii rek, def nga ne loolu mën ngeen ko xañ nit ñi ba noppi nag bëgg cee am ndam mu jig leen. Loolu mën leen a jig sax. Kay xaar leen élection yi di ñëw rek incha allah. Amadou Ba dafa demoon Casamance fan yi, mu wax ne bato bi dina dawaat. Ndax bato bi li taxoon ñu arrêté ko mooy affaire Ousmane Sonko ak Adji Sarr, daanaka coow yooyu ñàkkoon sécurité ak yooyu, waaye nee na fan yi dina dawaat ci campagne bi. Mame Mbaye Niang déglu naa tey mu ne ci RFM, mu ne ñii li ñuy wax ci fichier bi du dëgg, danoo wax ne fichier bi li ñuy wax naa fichier bi daa am yoon ci njublang, loolu du dëgg, fichier bi defuñu ci dara. Waaw, Mame Mbaye Niang nee na moom du dem, demut, maanaam politique bàyyi na fu Macky Sall yem lay yem, jàppalewut Amadou Ba. Ñii di ay candidat di wax ne fichier bi nangama ci nekk, nga naa du dëgg. Ah, sëñ bi lii moom kenn. Beneen bi ci des bi mu ko waxee ne ko Pape Ngagne Ndiaye ne ko waaw ma ñëw sax. Pape Ngagne xam nga laaj yu bari daf ko répété waat. Loolu nag boroom xam-xam yi nee nañ pédagogie la, répété répété ay kii ay laaj. Mu ne ko gat sa gat sa bi xam moo yëg yooyu ñu leen tëj yëpp. Mu ne ko gat sa gat sa bi moo leen indil loolu. Mu ne ko Jóob Tayif lan la def ñaata? Nee na mënoon El Malick nee na mënoon na toog di ko lim ba daanaka bët saawa set. Diw sàngam deful dara, tëj nañ ko 9 mois, diw sàngam tëj nañ ko 4 mois, diw sàngam 6 mois, ñu génne ko. Xoolal courage bi mu am ci bracelet bi mu takk. Boo jëlee naa courage bi mu am, mais li mu xool leneen, xam na ne Yàlla lu mu la teg rek am na lu gën a metti lu mu la lool. Yow jullit bi, pour nga doon jullit dëgg, sa ngëm am niveau bu mag, mooy lim la teg. Seetal na mënoon na laa teg lu ko gën a metti te du doon dara ci Yàlla. Seetal ñi mu teg loola gën a metti loolu te ñoom ña ngay muñ. Yow mu teg la boo xam ne bracelet bi foo bëgg a dox. Dëgg la, demut seen dëkk, demut, mais nag moo tax ne ñu nekk ci kaso ba, moo tax ne Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye moo ko leen tane. Émission bu neex la nag, xoolal YouTube bi li lay wan ex Pastef yi wala Pastef nin téye communication moom. Jàpp naa yonent yi doon woote sax am na ci yoo xam seen communication ndeysaan sonnoon nañ ci. Xam nga yonent Yàlla noo woote ne nangami at 80 nit rek ko jëm, moo ko gëm, ñoo ko wuy si. Xoolal ñoom seen communication ni ñu ko téye, nga xam ne xoolal YouTube bi ci jamono yi El Malick nekk, xoolal YouTube TFM da maanaam dafa fees sëñ bi di yéeg yéeg boo xamante ni kenn xamut fu mu toll. Te El Malick rek, xam nga émission Pape Ngagne bis bu ne mu def ko ay nit ñu bari, ne su ko defee El Malick bu nu xool vérifier den xam ne amoon nan gan démb, dinañ xam ne àllarba ji amoon na gan, du woon àllarbay kare ji ne wax naa dañ ciy bañ sangoog dañ ciy bañ te du bokkut ak ñu naa àllarba ji rafetut. Àllarba jooju moom ji El Malick tooge àllarba ju rafet lay doon ci TFM, ndax gars yi dañ koy xool ñépp concentré wu, ñi nekk ci salle yi, ñi nekk ci bitim réew, ñi nekk ci YouTube bi. Maanaa taxaw fii rek ñaanal El Malick bu baax a baax, dëgg dëgg jàmbaar la nag, jàmbaar la.
Jàmbaar la dëgg dëgg dëgg. Xam nga porter combat yombul. Porter combat boo xam ne reculé woo, mosoo reculé. Fi nga nekkoon daaw, boo xoolee émission bi da nga naan ndax dañ koo rediffuser. Fa mu nekkoon daaw ci engagement fi la nekkaat ren. Kooku nag vraiment loo ko mën a teg, danga naa dafa bëgg réewam rek. Loolu dong nga ko mën a teg, loolu dong nga ko mën a teg. Ku bëgg réewam, bëgg sawe réewam, bëgg génn réewam fi mu nekk. Loolu nag ñu ngi ñaan Yàlla àggale si yéene. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.